Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indi gént di fóot. Gént di fóot nag, góor mën na koy def, jigéen mën na koo def. Gént di fóot nag, ñaare bu fekkee ko tawat, bu génte di fóot ay yéreem ba mu set, loolu dana tekki ak wér ci moom. Bu dee ko nekk ci jàqare wala ku ne ci coow ba tey, bu géntee di fóot ay yéreem ba set, loolu dana tekki njàqare luy dañ ak coow, xol buy wuri. Kon génte di fóot sa yére mën naa tekki yiw, mën naa tekki njàqare luy dañ. Ci ki nga xam ne xañ na baaxul ci moom nag, mooy rawatina jigéen ñi, mën nañ ko xaaj ñaari xaaj. Am na ci koo xam ne ñaare buy gis reegalam, li ci gëna bari day gént di fóot, mooy gis reegal. Am na ñoo xam ne seen reegal noonu la leen di dikkee. Ba tey it am na ci jigéen ñooñ, ñaare bu ñuy faral di gént di fóot lu bari, am ëmb bu taxaw da leen di jafe. Maana am na ci jigéen ñoo xam ne seeni ëmb bu yàqu, ñaare dañuy gént di fóot, xam ne buñ doxee tuuti rek gis ëmb boobu yàqu. Loolu nag yi koy waral bari na, rab ak leneen ak feebar. Bu fekkee it koo xam ne ñaare dafa nekk barsax, nga gént di fóot wala sax ñu koy fóotal ay yéreem, loolu mën naa tekk njëggal ci moom ak set ci bàkkaar, ak set ci bàkkaar. Loolu dana ko tekki. Bu dee danga gént di fóote nag ndox mu tàng, loolu tawat la ak njàqare lu dañu ko. Waaw, ba tey ñaare ci koo xam ne day ñaan, moo xam ne saxaar lay def wala riyaada, su géntee di fóot ba yére yi set wicc, loolu mën naa tekk ci moom ak ijaaba, maanaam ak wuyu ak ñaan gu nangu ci moom. Géntee di fóot kon am na ci lu ci mata jàpp. Ba tey su fekkee danga gént di bëgga fóot, amoo ndox moo fóote, ngay wër ba sonn amoo ko, loolu dana tekki jafe-jafe yu dañagut yoo xam ne des na. Ñaare loolu dana koy faral di ko tekki. Waaw, wala ngay gént bëgg ku la fóotal, amoo ku la fóotal, loolu danga ne ci jafe-jafe yoo xam ne ngay wut ku la ciy jàppale te xañ na amagoo ko, dinay faral di tekki loolu. Kon gént sa yére yi tilim tamit dana tekki bàkkaar, dana tekki kumute, dana tekki njàqare. Mooy yére yi tilim ba nga jël ko di ko bëgga fóot. Kon mbokk yi, li ab tënk la woon rek. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.